Sope ite fin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na fiɗa sope.
Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu ba tey. Ñu ngi ci làmb ji parce que jóge nañu ci combat weekend bi ñu génn ak beneen weekend, mais weekend bi njëkk bi boobu la ñuy dellusiwaat ak Bébé Lirou. Bébé Lirou, man ni ma ko tuddee cale làmb ji sew diis mu def lu doy waar bis boobu. Bébé Lirou, ma bàyyi la nga nuyoo ko waa Sénégal ñi ñuy seetaan ak àdduna.
Salaamaaleykum, ginnaaw ba ma leen nuyoo di leen fay.
Aleykum salaam.
Onze billah ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu sama Serigne bu baax a baax, Mouhamed Mbacke leeru Serigne Abdou Karim. Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Alors ci loo ne yaa ngi si jàmm baax?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax, sant borom bi.
Lu tax Bébé Lirou bi de un?
Fils de Lirou bi.
Waaw, fils de Lirou.
Man dama bokk si goxu làmb. En même temps sama papa di mbër. Sama jouru ngénte si ngoon, sama papa dafa dem bëri ji arène daan.
Sa jour ngénte si ngoon si sa papa dafa dem bëri ji.
Sama jouru ngénte 5 heures dafa tax ngémbam dem bëri.
Sa papa moo doon kan?
Mooy Lirou Diane numéro 1.
Mooy Lirou Diane numéro 1. Kon moom la Lirou Diane tuddee boppam.
Moom la tuddee boppam.
Ok, léegi ci foofu nga mën a wax ne da nga donn bëre bi kon.
Xaalisu làmb lañ ma ngéntee.
Te ci bis bi tamit dañu la ngénte dem bëre ji.
Dam bokk Dañ ma ngénte dem bëri ji, dama bokk si làmb. Te faa ma nekk mbër incha allah.
Loolu moo la gën a motiver nga dugg ci làmb wala am na ñeneen ñu la ci dugal?
Non, loolu moo ma gën a poussé pour ma bëre, mais tamit fi ma juddoo dafa amoon ay mbër yu fa nekk di bëre. Ku si mel ni colonel Cissé, Valdo, Iliman, Serpent. Gars yi ñoo daan bëre mbapat, ma leen di topp di leen toogal cumbukaay ba ay 3 heures du matin. Loolu moo ma gënoon dugal sax si làmb. Teg si dama ko bëggoon bi ma nekkee xale.
Bo fan nga fan la, ban dëkk la?
Cambérène.
Cambérène bii nii ah.
Cambérène laa juddoo.
D'accord, léegi ñooñu noonu ñëpp nekkoon ci sa keppaar nga leen doon gis, ne nga sa jour làmb, sa jour bi ñu lay ngénte, sa papa daf la ngénte ba pare dem bëri ji. Kon foofu donn premièrement la. Deuxième mooy ñi nga doon àndal muy ancien lutteur yi nekkoon biir Cambérène, ñooñu ñoo la gën a motiver nga ni da ngay bëre. Mais est-ce que li la motiver pour nga bëre mi ngi ci yow?
Dama mën a bëre.
Wax laa la wax, voilà, tontu nga ma ci côté boobu.
Dama mën a bëre. Cambérène yëpp xam nañ loolu. Dama mën a bëre.
Ba nga gëmal ko sa bopp, ba xamal ko sa bopp.
Dama mën a bëre ba xamal ko sama bopp. Te bëreeguma sax. Ndax jàppaguma ngembu mbër ba mu doy ma. Bu ma jàppee ngembu mbër ba mu doy ma, làmb yëpp da nga xam ne dama mën a bëre.
Kon yow li nga doon noonu yëpp da nga dem ba wóolu sa bopp, xam ne mën nga bëri, nga door a mën a bëree. Du doon bi rek moo tax nga ñëw bëre.
Non, du donn bi rek moo tax ma bëre. Dama mën a bëre ba ñi ma dëkkal xam ne dama mën a bëre, ñu ne ma da nga war a nekk mbër. Teg si man dama gëmoon sama bopp ni dama war a nekk mbër. Boobu maa ngi jàng daara. Làmb day am si koñ bi. Booy nekk si daara ji, ñoo naa ma mbër, làmb am na de, kaañ dem nga bëre ji. Damay takk sama ngemb dem jël ko. Bu dee gorosu mbiski la, bu ma ñëwee man ak waa daara ji ñoo koy bokk. Bu dee ceeb la, ma xaaj ko yóbbu suñu kër.
Li nga doon bëre noonu lan la, ay mbapat?
Waaw, loolu ay mbapat la.
Biir Cambérène.
Biir Cambérène. Bëri naa Cambérène, bëri naa Parcelles, bëri naa Dalifort. Fépp fu mbër bu ndaw nekk si koñ waroon dem di bëre ji ay làmb, dem naa fa bëri.
Mais mosoo génn Dakar dem mbapate ji si région
Non, maa ngi daam naa jéem Dakar di mbapati si dëkkaal yi.
Comme yan ak yan?
Ay Taseet, Passy, Kër Baaba Tiwaawan, biir Thiès. Jéem naa daal bëre ji si àll bi mbapat.
Kon ça veut dire que su ma ko mënee tënk ci côté boobu noonu nga wax, doon nga bëre bi, mën nga ko mbapat nga Cambérène, génn nga mbapat. Kon ça veut dire da nga nekk mbër boo xamante ni xamaguñ la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Dama nekk mbër boo xam ne xamaguñ ma. Mais fi ma dëkk, ñoom xam nañ ma bu baax a baax.
Mais làmb ji ñoo la xamagul.
Làmb ji xamaguñ ma te dañ ma xam incha allah.
Ñaata combat nga bëri si arène bi?
Deux combats la am, deux victoires.
Bii passé moo doon sa deuxième.
Bii moo nekkoon sama deuxième combat.
Premier bi yow ak kan la woon?
Man ak Caatu Linguère.
Caatu Linguère fan?
Arène nationale, journée Belende Bébé Birahim. Mu nekkoon sama premier combat.
Nga daan ko.
Ma daan ko, waaw.
Deuxième bi?
Deuxième bi ma am Bébé Balla. Si combat Tafa Mbër Ada Fass. Maa ko daan tamit.
Nga daan ko. Mais say combat naka lay taxawee, staff bi naka la demee? Da nga doon bëre bi, am na ñoo xamante ni da nga doon nekk ak ñoom di toog seen i cumikaay, sa papa nekkoon mbër, mais est-ce que staff bi am na ñu mel noonu ñoo xamante ni ñoo lay encadré?
Waaw, sama staff bi am na ñu mel noonu, ku si mel ni Valdo, Libaas.
Valdo bi doon jooy. Valdo bi nga xam ne boo daan day jooy rek.
Waaw, ma daane day jooy.
Waaw. bi passé daal jooy ba ma defee ni moom lañ daan sax, ñu ne moom moo daan.
Ku si mel ni Noonu la mel, dafa xër si man rek.
Waaw.
Ku si mel ni Valdo, Libaas na ni ala trompeur.
Ku si mel ni ñooñu daal.
Mais est-ce que am na ay mag est-ce que am na ay mag yu leen uuf?
Libaas Ndaama. Ñi ma lay wax noonu ñëpp ay mag lañ.
Non, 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 Valdo moom xale la. Valdo bi nii.
Ku si mel ku si
Du pas quoi, du xale mais du pas quoi, mu comme ay pas ay anciens yoo xamante ni nekk nañu seeni papa di leen encadrer.
Waaw, am naa. Waaw, am naa samay papa yu baax a baax yoom dañ may conseil.
Mhm,
Ku si mel ni sama turandoo benn.
mhm,
Ku si mel ni père Ousmane Sy.
mhm,
Ku si mel ni Ndiasse 2.
mhm,
Ku si mel ni sama papa. As sama ménageur.
mhm,
Ñooñu ñëpp dañ may conseil chaque jour, dañ may woo ba démb si guddi moo si mujj.
mhm,
Dañ may woo di ma xelal lu ne.
mhm.
Père Ismaïla, ñoom ñëpp dañ may woo.
Mais sa combat bi mujj, ñu ñëwaat ci boobu noonu, jour diggante Ada Fass la woon ak Tapha Mbeur, yow ak Bébé Balla. Mais bi ngeen duggee ci biir géew bi, daf la sàcc tuuti laf wala sàcc la tuuti ci wàllu volume, waxuma doole parce que doole moom bu ñu jàppantee ngay xam, mais des fois nit ñi dañuy mélanger masse corporelle ak doole. Da la ëpp masse ba nit ñu bëri defe ne woon moo la ëpp doole.
Parce que xam nga lu waral lool?
Mhm,
Man dama liggéey si combat bi.
mhm. Mais liggéey ba amoo doole.
Ni ma entraîné woon, bu fekkoon noonu laa ñëwee si làmb ji, moom duñ ko xool.
Mhm. Loo entraîné woon?
Masse bi mu yokk bi combat bi jege see, dama amoon masse.
Mhm. Nga amoon masse.
Mais suñu écurie dañ ma teg coono yu metti, coach yi fa nekk, ñoom bu mag, ñoom Ahmed Naar, ñoom Ndiasse 2, ñoom Góora Auguste.
Mhm, mhm, mhm.
Gars yi dañ ma teg coono yu métti métti métti. Loo tax bi may ñëw si làmb ji doole laa indi, indiwuma maas.
Mhm. Kon calle woo quoi, parce que bi may reporté maa ngi naan calle bi, calle Seydina bi ak mbëru Cambérène bi dafa calle, dafa tuuti, dafa sew, ndekete yoo doole kese la.
Waaw, loolu nga loolu nga yaakaaroon yow, mais xam naa ne mbër bi maa ko ëpp doole.
Waaw. Mhm. Xamal nga ne yaa ko ëpp doole bi ngeen jàkkaarloowee.
Xam naa ne biñ jàkkaarloo kii maa ko ëpp doole.
Mais jàppoon ne woon tamit bi mu la gisee wala bokk ko ñoom seen waa écurie bi combat bi taxawee, moom dala xawoon a sous-estimé, jàppoo woon loolu?
Bi combat bi taxawee daf ma xeeb.
Waaw, mooy li ma lay wax, làmb ji ñoo la xamagul.
Làmb ji ñoo ma xamagul, mais man xam naa ni ku ëppul góor a doole, ëppoo Valdo doole, munoo ma daan.
Mhm, mhm.
Loolu moom maa la ko wax.
Loolu si fan nga ko teg, doole wala mën a bëre wala lan?
Ñi may àndal di entraîné dañoo mën a bëre, dañoo am doole, te damay bëre ak ñoom ba si yéeg sama bopp. Moo tax ma ne la ku ëppul ñooñu doole mënoo ma daan.
Mhm. Ñaata at nga am?
Man maa ngi si 20 ans.
20 ans, xale nga ah. Ça veut dire que kon am na loo xam ne bëgg nga ko ci làmb ji bu weesoo donn sa papa ak ñi nga daan àndal di toog seeni cumikaay, am na foo teg sa bët, fan la?
Am na fu ma teg sama bët.
Moo wax roi des arènes de, parce que mbër bu dugg ci làmb moom roi des arènes la ñuy wax.
Muy man lenn lenn rek moo ma dugal si làmb, muy sama benn nijaay.
Mhm. Waaw.
Dafa defoon soog,
Mhm.
ñàkk ñaari loxo.
Ñàkk ñaari loxo, waaw.
Man kooku rek moo tax may reyante.
Ci naka?
Kooku moo tax ma bëgg a nekk champion pour teral ko.
Pour teral ko.
Te xam naa ne man dama koy teral incha allah.
Incha allah rabbi, loolu moo gën a tax nga dugg ci làmb.
Te dinaa doon champion si làmb bu ñëpp di dégg.
Mhm, incha allah.
Kàttanu borom bi.
Parce que gis nañ ko ndaxte donn nga ko de un, bëgg nga ko, mën nga bëre. Loolu moom lépp ku ko dajale, parce que mën nga donn mbir boo xamante ni doo ko mën. Ah, sa papa mbër la rek taxul nga doon mbër de. Boo amul doole jeeg xam-xam bi saa yi boo dee dañ lay wàcc de voilà.
Bu dul doon man dama gëm sama bopp.
Mhm, mhm,
Te dama gëm ni si lépp lu may dugg rek dama siy génn, parce que gis naa ñu ma siy jàppale, ku si mel ni Amdi Moustapha, waa Kër Père, ñoom Ama Demba, ñoom Kaara Mbay, ñoom Paa Jibi, góor a Maam Xaar, Tafa Ñebb, gaa yi yëpp, Nder Milki Zeus, ñooñu maanaam dañ may dooleel.
mhm, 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 mhm,
Tamsir sama cumbukaay, Lamfal sama cumbukaay, Ousmane Lewal sama cumbukaay, ñooñu dañ may dooleel ba lépp lu ma songu rek man gëm naa ni dama koy daan, parce que man dama am gëm-gëm boobu.
mhm. Am nga sax caméraman léegi.
Waaw, am naa caméraman.
Staff bi dem ba am caméraman quoi, caméraman boo xamante ni day filmer, ma naan ko doy na, mu ne diirit filmer na ba filmer supporter say daal sax da ko doon filmer. Te loolu ma ne ko lii amatul démocratie.
Ah, parce
Boo seetaanee combat bi yaa ngi dégg may wax loolu, ma ne ko démocratie nag Seydina.
que ñun doomu dëkk ba lañ.
Yeah.
Ñun amuñu lu dul Cambérène.
Mm.
Di wax autorité Cambérène yi nag, ñun amu ñun bëri amuñu lu dul Cambérène. Buñ jénnee Cambérène la ñuy xeexal.
Mm.
Autorité yi fa nekk nañ jàppale jeune Cambérène yi.
Si côté boobu am na ñu lay taxaw, ay politiciens ñi nga xam ñu ngi waaj a campagne.
Waaw, sama combat bi am na ku ma si jàppale.
Uh-huh.
Libaas Diop kan jàppale na bu baax a baax a baax.
Libaas Diop. Yeah.
Mais à part loolu aw ma benn politicien bu ma jàppale.
Amul keneen ku bëgg mairie bi jàppale la woo woon?
Mooy Libaas Diop kan.
Amul keneen ku ko bëgg jàppale la?
À part kooku, Mara Thioub sama ndiyaal dafa war a jàpp sama combat yi.
Mm. Mm.
Man doomam laa, jarbaatam laa, bu may bëre da si war a jàpp.
Yeah. Mhm.
Di wax waa Daaru Cubu yëpp, Di nuyu Daaru Cub yëpp, di nuyu Baye Fall yi, képp ku nekk si kuy dund cant gi foofu rek, maa lay bégee.
Mm. Lan moo la gën a neex à part nga ni teral sa nijaay? Lan moo lay gën a neex wala boog nga am vision ci ay mbër yoo xamante ne rêvé nga pour bëre ak ñoom? Parce que nag daa la xam benn affaire, yéen mbër yi ndaw yi dafa am ñoo xam ne da ngeen leen di topp rek, comme li Balla Gaye waxoon Yékini: bi may nekk xale laa lay seetaan ba tey ne woon kii dinaa bëre ak moom.
Am na ay mbër yoo xamante ni làmb daf ma war a boole ak ñoom, ma bëre ak ñoom.
Ñan la?
Du ma tëkku mbër nag.
Waaw.
Ndax amaana fii booy ndaw yi koo ne si nii rek mu ne nii, mais ñii dama am gëm-gëm ni man damay bëre ak ñoom.
Ñan la?
Ku si mel ni Liss Ndiago.
Liss Ndiago meen.
Ku si mel ni Ada Fass.
Waaw, Ada Fass bi.
Mel
Eh, bul dugg waa Fass, non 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 non, fii sa liiru non Seydina wax ci, wax leen ci, dama koy def ni ma ko doon def wii pip pip pip, bul dugg foofu.
Avance am buñ ko Avance am buñ ko indi woon léegi nii, ma séddale ko mafia bi.
Ada Fass dafa am doole de. Non, man maay bañ.
Waaw, yow mën nga Mën nga bañ.
Maay bañ. Damay bañ te doo bëre.
Yow loolu nga yaakaar.
Bu jour làmb ji bu jotee maa ñëw sànni ay xeer, tas tas làmb ji.
Ñi ma àndal duñ def loolu ndax xam nañ ma.
Yow mii ak Ada Fass, yow gëm nga ne mën nga daan Ada Fass?
Barki Serigne Touba, buñ ma joxoon avance am léegi, bu ma jéene ma séddale ko gars yi may àndal.
Léegi nii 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 ak ni nga toll ak ni Ada Fass toll.
Ah, déggoo lu ma la wax, man dama mbapat, ragaluma fu ma jëm.
Ah, léegi benn Ada Fass ak kan? Liss Ndiago.
Ada Fass, Liss Ndiago.
Waaw.
Caatu Rëbës, lamb dañu boole.
Waaw, baax na.
Alliance Balde, lamb daf ñu boole.
Alliance Balde men.
Mbay Xadaa, lamb daf ñu boole.
Waaw, yooyu nangu naa.
Mbër yooyu ma lim ñëpp dañu war a bëre.
Yooyu nangu naa, mais ay Liss Ndiago, ay Ada Fass, Ada Fass moom.
Liss Ndiago buñ ñu boole woon njarneem la ma wan ni gars yi kii mënul bëre.
Bilaay.
Par Serigne Touba.
Kon sa troisième combat buñ ko tëggee nga jël.
Billaahi, buñ ma joxoon Liss Ndiago laa la wax, avance bi du fanaan, dama koy séddale gars yi ñu lekk, ñu doxi seen soxla.
Te yow yaa mën Liss Ndiago.
Te maa ko mën ñaari yoon.
Xale bi dafa nekk si yoon de.
Te ñu ragal loolu, xanaa déggoo ñu ma la, ay serpent ñoo nekk sama ginnaaw, ay Valdo, ay Libaas Ndaama, ay Iliman Pambaw. Ragaluma fu ma jëm, dama pare pour nekk mbër.
Mais yaa ngi respecté entraînement yi, lépp lu ñu lay wax yaa ngi koy respecté, respecté tamit encadrement bi waa écurie bi.
Waaw, amaana ñi ngi sant yàlla bu baax, lépp lu ñu war rek ñi ngi koy respecté, ndax amaana bu ñu jugee rek ñëpp dañuy jug, donte ay jeunes lañ, mais ñun Cambérène daf ñu yaakaar, Daaru daf ñu yaakaar. Amaana bu ñu jugee rek ñëpp dañuy jug, kon ñun lu ñu war chaque jour dañ ci war a nekk.
Li ma lay mujjee laaj mooy que ne yenn saa yi ñu gis ay mbër yoo xam ne deux combats, trois combats, cinq combats, cinq victoire rek naagu nañu, fàtte nañu ñu doon àndal, fàtte nañu ay ñoom Valdo yi doon jooy, ay kenn ki nga xam nee na moom combat day dof. Am na ñoo xam nee nga ma yow booy bëri sax dañ leen di tëj sa biir néeg. Est-ce que ñooñu yaa ngi leen di bàyyi xel ba léegi, ba ëllëg tamit, ba sa avenir, ba nga dem ba dajeeg sax Ada Fass comme ni ngay rêvé?
Waaw, ñi ngi bàyyi xel lépp li nekk suñ ginnaaw depuis ba ñuy bëre mbapat. Waxuma la ñu may àndal nii nii de. Depuis ba may bëre mbapat, ñi may àndal ba tey maa ngi leen di bàyyi xel. Di gërëm waa Touba bu baax a baax, sama Baay Faal yi nekk foofu noonu, sama bàjjen yi, maa ngi leen di gërëm ñëpp.
Waxal ci sa xarit yi, waxal ci sa xarit yi nga xam ne dañoo sonn ci yow.
Sam xarit yi xam nañ man maay kan.
Waaw.
Te xam nañ mbër lu muy dundee.
Doo trahir mafia bi.
Du am si àdduna.
Doo naagu.
Du am, dama pare.
Commencé di génn télé ak yooyu noonu, siiw noonu.
Xanaa déggoo lu ma la, dama pare pour nekk mbër. Ala daf ma yeb ba may bëre, dafa jógee, dafa dagg léppam, jóge waalo ñëw ba fii. Kon loolu ñooñu bu ñu nekkee sa ginnaaw yow waroo caaxaan. Te man dama xam li nekk sama ginnaaw. Du ma Du ma caaxaanee laa, man ndongo daara laa.
Bu amee ay millions doo changé. Waaw.
Du ma wor.
Mais bëri na fi ay ndongo daara ñu, man ndongo daara laa gayen fii sa liiru, man ndongo daara laa de.
Waaw, li nga wax dëgg la, ndongo daara nga, mais nit ku nekk xam na moom mooy kan.
Ndongo daara yi bokkuñu.
Nit ku nekk xam nga sa bopp.
Dëgg la, right.
Man ndongo daara laa, dañ ma yar. Te xam naa bu baax a baax a baax. Di gërëm Pape Cissé, Mamor. Gars yi may jàppale, xam nga rek, gars yi dañ may jàppale bu baax a baax.
Mën nga leen gërëm ñu tàggatoo foofu.
Gars yi dañ may jàppale bu baax a baax. Di gërëm Aseex. Aseex jàpp na si combat bi trop trop trop. Gars mënuma lim sax parce que gars yi nu ñu si jàppee, bu ma dee lim trop trop rek damay juum.
Ko rek ñoom ñëpp, boo ko tegee ci loxo kenn rek, ça veut dire que tudd nga ñëpp. Boo ko tegee ci loxo Valdo, xëy ñoom nuyu nga ñoom ñëpp.
Maa ngi gërëm Sangule bu baax a baax a baax. Di gërëm waa Linguère, waa Marbat. Di gërëm sëñ dëkk, waa Touba Toul, Ngomeen, Kër Samba. Maa ngi gërëm ñëpp. Di la wax ni man daal na ma doomu Cambérène yëpp jàppale, xam ne dama pare pour nekk mbër.
Incha Allah.
Man damay ñëw dëkk Cambérène sax bokk ci, incha Allah.
Waaw, loolu mën na nekk. Di gërëm sama booy mécanicien yi. Sama booy mécanicien deux roues yi, atelier Baxa. Ñoom Malick Khalifa. Ku ma limul sa tur rek dama juum. Waa xeer ba forom ci kanam. Océan Boldof. Suisse Harlem. Sam booy mooli ogo ogo yi. Jàkkaarloo. Waa Saweni, maa ngi gërëm waa Suisse bu baax a baax.
Suisse men.
Suisse, waaw.
Mooy nag international nga léegi. Ah, international nga.
Gërëm waa forom ci kanam laa wax, forom ci kanam.
From ci kanam.
Mooy booy may àndal bu may bëre, ñoom ñooy jënd ticket, amul benn autorité buy jënd bee Cambérène. Atelier Sarr. Abu, maa leen di gërëm ñoom ñëpp. Di la wax sama booy forom ci kanam yi. Nuyoo bi maa ngi koy teg si loxo Lamp Fall. Di leen nuyu ñoom ñëpp. Ñoom man aw ma autorité bu ma jàppale barke Serigne Touba. Bu ma waxee autorité jàppale na ma rek, waxuma dëgg. Man ñoom laa am, waa xeer ñoom ñoo may jàppale bu may bëri, ñoom ñooy jug. Dagg seen yite yëpp di dugg si gaay, ñoom ñooy jënd bee, ñooy jël kaar yi, ñooy togg añi. Kon ñooñu aw ma seen fay. Ay suri sama tooma Tiga, waa Tukulóor, Njóogu Jaar, Njinaan, ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen bëggee.
Jaajëf, jaajëf. Fii sa liiru lañ dalaloon. Lim na nag, mais kenn mënul dajal lépp, xel day fattu day, parce que boo toogee rek luy ñëw waxal boobu, waxal boobu, da nga fàtte benn.
Maa ngi gërëm sama yaay bu baax a baax.
Waaw.
Amaana kooku sax du ku ñuy fàtte.
Waaw, kooku moom jarta fàtte, yu jarul sax nga koy nuyu.
Lépp lu ma am rek.
Mooma moom la lépp moom.
Sama bàjjen yeeg.
Ñëpp.
Ñëpp. Mère Ndoura.
Léegi teg ko ci loxo kenn nga xam ne ñoom ñëpp dina leen nuyu.
Non, kooku faaw mu nuyu ko.
Waaw.
Sama combat bi yëpp dama bàyyi sama kër yaay. Këram laa ko préparé. Mère Ndoura Thiat. Fatou. Maa ngi gërëm ñëpp, képp ku dëkk kër mère Ndoura rek. Maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaan.
Jeex na, jaajëf. Fils de Lirou nuyu na ñëpp. Ah, ñi mu fàttee na ko jéggal, parce que gars yi ñu ngi ko doon fàttali benn par benn, nañ ko jéggal parce que noonu lay demee, parce que parfois munoo dajal lépp, te tamit ñun dañu am temps boo xam ne ci la ñuy liggéey. Moo tax yéen da ngeen ko comprendre noonu, bu ko kenn mere nag, bu ko kenn mere. Waaw, loolu moom maa leen ko ñaan te ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax. C'est un jeune lutteur, man maa ko tuddee le nouveau phénomène de Cambérène. Ah waaw, mooy moom incha Allah rabbi, yàlla na yàlla may yoon bu leer nañ, yàlla boo am benn ndog-ndog, yàlla na borom bi jàppale li nga mébét ci sa nijaay ak ñi la wër ñëpp, yàlla na ko borom bi dogal. Mbokk yi, yaa ngeen jëf.
E Mawɗo